Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le dimanche 2 février 2025, dellu soit ak yéen seen actualité, defal leen lu ñuy wax round-up de l'actualité, di ko tàmbaleeg Son Excellence le président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom woo na ñaari naataangoom yi nga xam ne moom mooy Paul Kagame bu Rwanda ak Félix Tshisekedi de RDC. Xam ngeen ne moom ba mu toogee ci nguur gi defagul sax 10 weer, waaye au moins moom jël na responsabilité, mooy maanaam waslu na ak ci coow lii nga xam ne mooy dox ci diggante ñaari réew. Mu wuteeg yeneen naataangoom yi nga xam ne li ki mel ni réewum njiitum réewum Côte d'Ivoire di Alassane Dramane Ouattara bi nga xam ne kenn déggu ko ci coow li, li ki mel ni ñoom Paul Biya ak ñeneen ak ñeneen. Te Afrique lii mooy catam, maanaam coow bu amee ci continent bi, ay doxandeem ñooy ñëw di ko wut, di ci wut saafara, parce que boobu ba léegi ñi nga xam ne ñoo ci gën a actif mooy maanaam Union européenne, yeneen réew yi nga xam ne ñoom daanaka laalewuñ dara ko continent bi, ñoom ñooy ñëw di fay ay daay yi fi am, te daay yi suñu continent lay tàkkee. Ba mu fekkee ne sax nasaraan si am nañ ci wàll bu mot sëkk, waaye ñun kuréel yi nga xam ne mooy suñuy kuréel di Union européenne, CEDEAO ak yeneen ak yeneen ak yeneen, maanaam amul coow li nga xam ne am nañ ci pexe wala dañ ci def seen kem kattan ba ñu yëg na ne def nañ ay seen pexe yu ba takk nañ seen def nañ seen kem kattan ba mbiri saafarawu, dañ ko dul faral di gis. Loolu moo tax ba askan yi duñu gis seen bopp ci lépp li nga xam ne ay kuréel la yuy am Afrique, du leen amal njëriñ. Te au moins kii di Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom béy na waaram, ndaxte jël na téléphone am woo kii nga xam ne moom mooy Paul Kagame. Ndéem sax mbir mi sore na trop réewum Sénégal, waaye kenn du wax ne lay xew sa dëkkandoo te ngeen bokk continent bi mënul yegg sa réew. Ba tax na moom wasu na si ak xam mu nekk quelque chose à saluer. Leneen li nga xam ne nag moo am ci actualité politique, xam ngeen ne démb amal na li ñuy wax opération set setal. Nee nañ nag mbir mi nañ ko suppar ñi, te kii nga xam ne mooy njiitu jëriñ yi wax na ne am na lu mat 60 grands projets yi nga xam ne dinañ ko lancer. Waaye homme politique bii nga xam ne mooy Ahmed Diallo dafa am benn kalam bu yëg solo bi nga xam ne da koo wax, maanaam nee na bàkk bii nga xam ne mooy bàkku Diomaye ak Sonko di jub, jubal, jubanti, mooy maanaam fexe ba xeex lépp li nga xam ne moom mooy ger. Nee na loolu dafa am fu ñu ko war a tàmbalee, warul nekk maanaam di rëbb ay homme politique comme ni ñu ko defee instant bii nii. Nee nañ lii gàllankoor réewum Sénégal mooy benn caste bi nga xam ne caste la wax bi nga xam ne depuis 1960 ba léegi ñoom ñoo nekk di concentré non seulement koom-koomu réewum Sénégal yëpp ak ay pouvoir yu bëree bëri. Ñooñu ñan la? Nee na ñooñu inspecteur des impôts et domaines lañ, nee na inspecteur des trésors lañ, nee na préfet, sous préfet, gouverneur la, nee na douane la, nee na maanaam ñii nga xam ne daal ñoom ñooy les hauts fonctionnaires de l'État du Sénégal. Ñooñu non seulement seeni pouvoir dafay exif, yokk na sax magistrat yi. Nee nañ daal ñooñu la ñuy concentré ci pouvoir dafa bëri ak ci koom-koom ba nga xam ne guerre bi lu bëri foofu lay sokkeekoo. Donc bu fekkee ne dañoo bëgg a jubanti Sénégal, foofu la ñuy tàmbalee, mooy maanaam fexe ba lépp li nga xam ne ay budget la wala ay fonds la muy jëm ci ñi ma leen limal, ñu fexe dañ koy defee ba nga xam ne daal dina tàbbi ci askan yi. Léegi nag damay jóge ci actualité boobu noonu ñëw ci République démocratique du Congo. Xam ngeen ne ñoom jamono ji rebelle M23 yi nee na ñoom Kinshasa la ñuy utali, ginnaaw bi nga xamee ne jël nañ dëkk ba ñuy wax Ngoma, ñu ngi utali deuxième ville bi nga xam ne mooy Bukavu. Foofu nag ndaw yee génn di mobiliser wu pour doon ay volontaires. Kon loolu day tekki ne République démocratique du Congo amul armée. Ci réew mi nga xam ne am na 1 million ak lu teg ci kilomètre carré, nekk 100 millions d'habitants, président ya fa jot a jaar yëpp mënuñoo fexe ba tabax benn armée bi nga xam ne armée bu professionnel lay doon, maanaam am jumtukaay la yu bees, am formation, am nekk ci ay conditions yu baax. Loolu République démocratique du Congo mu tabaxu ko ak ñi fa jaar yépp. Ba tey dëkk bii nga xam ne deful sax 24 000 kilomètres carrés di Rwanda, nekk amul sax 14 millions d'habitants, moo leen di toroxal, maanaam moo leen di tëcc tëcc yu métti ba ñoom ñuy dellu ginnaaw. Te gis ngeen ne Félix Tshisekedi dafa waxoon ne maanaam dinañ am une riposte vigoureuse bu ñu leen teg. Riposte boobu kenn gisu ko France ni xideen. Loolu mooy lii xew Afrique, mooy maanaam ay présidents yi nga xam ne dañuy nekk ci benn bopp réew wala ci réew, réew bi di gën a dellu ginnaaw. Loolu moo dal Camerounais yi nga xam ne kenn mësu leen dégg ci combat politique. Paul Biya, 92 ans, nee na dafay defaat beneen mandat.
Xama bal tàkkul, sagar xeeñul, géej gi débordul. Cameroun zéro manifestation. Te pourtant Afrique de l'Ouest ak Afrique de manière générale yépp, ndaw yi dañuy raak. Mooy maanaam ndaw yi Côte d'Ivoire yi dégg nañ leen, ndaw Bamako yi, ndaw Niger yi, ndaw feneen ak feneen, yàgg nañ leen dégg ci ay manifester pour ay lutte démocratique. Waaye jeunesse camerounaise, personne ne les a jamais entendu sur des manifestations politiques. Mu mel ni ñoom daal leen yitteel mooy football, di duppee seen bopp le continent wecc ak fay wecc ak réew. Mooy maanaam daal Paul Biya na dee ci nguur gi, waaye ñoom du ñu sex, du ñu yàbbi, lu ko nu ko neex daal la def. Paul Biya daal mooy président bi gën a kontaan ci réewam, ndaxte moom musul am une contestation majeure, kenn musul gis des manifestations ci fii nga xam ne moom mooy Cameroun. Léegi nag, pour tëj actualité bi, ñii nga xam ne ñoo doon sàkku faatu dollar, te kii di Vladimir Poutine ak BRICS yi nga xam ne tëraloon na ko pour maanaam jàmmarloog dollar bi, ñooñu dinañ xaarandi, ndaxte àdduna bi, guerre bii nga xam ne moo amagum ci àdduna bi ñu koy gis, nekkul ay missile Oreshnik, nekkul ay Kinjal, nekkul ay Satan 2, mais ngannaay bii nga xam ne mooy l'arme favorite du nouveau président américain di Donald Trump, mooy lu ñuy wax droit de douane. Moom mooy arme favorite. Arme bi nag commencé na ko déployer. Canada jox na ko droit de douane de 25 %, Mexique, Chine, ñoom tamit riposté nañ comme.